Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk. Tey nag dañuy ñëw ak yéen, mbokk yi, ci benn mbir bu nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte foofee ne ca tribunal ba Mbuur, ñeel benn waay boo xamante ni daal moom mi ngi wékki turu A Diop. Bu ñu moytuwul nag, 15 at la ko yoon nar a tëj, ndax bu àttekat bi toppee la nga xamante ni, mbokk yi, loolu la procureur sàkku daal, dinañ ko tëj 15 at ngir nag doon sàkku benn soxna soo xamante ni daal dañoo jàpp ni daal kookee ne, mbokk yi, àndul ak sagoom te mu toll ci 21 at. Ak daal lu mën ci am, moom nag li mu njëkk a wax rek moom moo di daal ñoom ñaar relation consentie moom moo doxoon seen diggante, mbokk yi. Waaye daal xibaar yi nee na, mbokk yi, mbir mi mi ngi amoon ci lendemain wu foo feetu Korité atum 2022. Les faits se seraient déroulés au lendemain de la fête de Korité en juin 2022 au quartier Liberté de Mbour. Xibaar neen daal bi nga xamante ni Korité am na nag ba ci ëllëg sa, nee nañ nag ci la coow li daal di commencé, ndax nee nañ waxtu yi 7 heures du matin la moom xale bu jigéen bii nga xamante ni sax mi ngi wuyoo ki turu MC, moom moo ñëwoon daal fëgg buntu néegu waa ji di wuyoo ki turu A Diop. Neen daal nag mu ñëw fekk waa ji ci buntu néegam, dugg ci biir. Ak daal lu mënti am, instant boobu sax kenn gisu leen woon. Waa gi dugal ko ci biir néeg bi, tëj bunt bi, sekk ak moom laata muy dellu këram, moom xale bu jigéen bi. Xibaar nee na une fois la porte refermée, des rapports sexuels auraient eu lieu avant que la jeune femme ne regagne le domicile familial. Léegi nag, mbokk yi, bi loolu amee daal ba pare, mu am daal, mbokk yi, ab benn coow boo xamante ni dox na diggante moom waa ji di A Diop ak soxna si di MC. Te loolu nag, mbokk yi, mi ngi am une semaine après